Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay du yam ci boppu borom. Abdoulaye Faye faatu na. L'Observateur nañu nee nañu moo faat boppam, dafa xaru. Abdoulaye Faye xaritu Baye Modou Fall Boy Djiné la. Keroog ba ñu leen di jàpp ci Tambacounda ca la ñu ko jàppale woon. Moom Abdoulaye Faye sax moo doon dawal wata bi gaañi duggoon. Li ko diis ba tax mu xaru wuute ko, yéenekaay bi nee nañu wax nañu ne moo di keroog bi Boy Djiné rëccee ci kaso, da ko woone ko dama soxla xaalis 60 000. Abdou Faye ne ko yoruma ko, waaye maa ngi la koy lijjantil. Ci la woowee benn xaritam bu jigéen bu ñu naan G Jaw, abbu ko xaalis ne ko pour sama benn xarit la, xarit bi sax dinaa la ko masa présenté ji bis. Journal bi nañu moom G Jaw seen nas ndaw la suy liggéey ci restaurant bu nekk ca gare boo maraîcher. Ci la jëlee xaalis bi di 60 000 francs yónnee ko Abdoulaye Faye. Ndekete loolee moo ko nar a sànk, ndax bi yëf yi dee dem ba ñu jàpp ñoom Boy Djiné, ci la enquêteurs yi gis ci seenub enquête ne moom ndaw si mas naa yónnee gaañi xaalis. Ci la ko alkaati yi demee jëli. L'Observateur nañu ndeem si Yàlla Abdou Faye jéem na koo seetal ci évasion bi ba sonn, lu nekk def na ko, lu nekk wax na ko ngir bëgg enquêteurs yi génnee ndaw si di G Jaw ci coow li, waaye sottiwul. Ci la ko Abdou Faye ne balmaaq, lii yëpp maa la ci dugal, waaye dee wuute ko moo ma gënal toog di la xool ñu lay dugal ci kaso bi. Ndax man journal bi nañu Abdou Faye li mu def ba jaare ca faatu, njëkkoon na koo jéem section recherche, toog ba mu yàgg di mbëkk miir bi ngir bëggoon a xaru, ñu téye ko. Ba ñu leen yóbboo tribunal yi, dugal leen ci kaaf bi, jéemaan na ko fi jekki-jekki di mbëkk miir bi ngir bëgg a xaru, gaa yi dawaat téye ko. Ginnaaw bi ci lañu leen defee retour de parquet, delloowaat leen commissariat central bu Ndakaaru. Ci la tàggoone dafa bëgg a dem ci toilette yi, ñu yóbbu ko mu dugg jël ak njàmpe pandar boppam xaru, jaare ca faatu. Lise ko nañu li ñu ne Abdou Faye dafa xaru, loolee taxawul, ne am nañu ko dàq. Nee nañu ak càggante la, dañu ko sàggane ba mu faatu. Ne talaata ci guddi ci la ko métitu biir daaneel, muy bërëngu ak batar ñi ko ci biir cellule bi, di laaj gaañi sungufam si koy faj te nekk ci këram ga ca Yoff. Gaañi déglu wuñu ko, di ko tànxamlu. Journalisé ko nañu am na ay xibaar yu leen xamal ne Abdou Faye faatuwul ci ay toilette, waaye ci cellule am la ñu ko fekk mu faatu. Femme de ménage di ndaw si doon nettoyé moo ko njëkk a gis, yuuxu, nit ñi ñëw. Réew mi quotidien nañu moom kay ba keroog muy sotti, Abdou Faye mi ñu naan dafa xaru ak faatum am na lu ci leerul. Ñaareel ba moo di ku nekk ci garde à vue sa dara warutu ëmp policier wala gendarme yi la tëye. Suur soi nañu ak lu ci mën di xew léegi tey mu leer. Ci lu yàggatul dara waa police dinañu génn baa ñu génne ab communiqué gindi nit ñi ci li xew ci faatook Abdou Faye. L'info nañu Abdou Faye mooy bu mujj bi rek, waaye nit ñi ñuy garde à vue ñuy faatu ci policier wala ci gendarmerie yi kenn xamul nu ñu toll. Journal bi ñu jàpp leen: Aïcha Camara, Aboubacry Dia, Abdoulaye Wade Yingo, Elimane Touré, Dominique Lopi, Alioune Badara Diop, Pape Sarr ak Abdou Faye. Démb ñoom ñëpp ci seen garde à vue ca la ñu faatu. Tali réew mi li fiy faatu ciw nit ci accident jéggi na dayo. Libération nañu ci benn semaine, maanaam ci 7 fan, 14 doomi aadama faatu nañu ci l'accident ci tali bi. Te accident bu ñu ci dégg rek ñaare tudd nañ ci camion wala sept place. Lu fi yàqu rek génnuñu ci. Ñu génn fa te wax ci la Sénégal mi xëy di wax ci li ñu yàqate woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru keroog ba ñuy renouveler amicale bu faculté de droit. Restaurant yi étudiants yi yàqate woon caxat-caxatee ko, loole ñu def. Journal bi nee nañu naruta sedd ci ñoom, ndax directeur général bu kudd di Maguette Sène yóbbu na yëf yi ca yoon. Def na ñaari plainte, benn mu yóbbu ca yoon, ba ca des mu yóbbu ca commission de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Conseil ordre des avocats, Le Quotidien nee nañu jël nañu dogalub suspendre provisoirement maître Abdoulaye Babou. Démb la dogal bi daanu ak effet immédiat, maanaam fa ñu ko jëlee fa la ñu koy jëfee. Maître Abdoulaye Babou mel ne ku naan leen ci xët mu njëkk Source A: yéen a xam, waaye man li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni. Tàggat yaram ci la ñu jëm, football ak équipe nationale bu Sénégal. Stade ne kay mi ngi ñuy wax ne entraîneur ba di Aliou Cissé am na léegi takk bu wér ci yan footballkat ñooy nekk ci 11 ci bam. Record yi ne kay nañu ci 11 titulaire boobee nga xam ne entraîneur bi Aliou Cissé jàpp na ko, ñaara nga ci ñoo xam ne bi ñu fekk see gaynde yi yàggul, waaye fexe nañu ba bokk ci yëf yi, imposer seen bopp, mu di Abdoul Ahad Diallo ak Nampalys Mendy.
NSIA Assurance Auto sama.